Écoute sur RFM.
Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi, ñoom sa mbay ak ñëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax. Abdoulaye, loolu ku ne mën na ko de, loo neex rek def. Abdoulaye yaa yebaate nag. Maa ngi nuyu Diagne, di nuyu Ndiaye bu baax a baax. Noo def, Diagne?
Sant Yàlla di mu nekk di moytu bu baax a baax.
Yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla, macha Allah. Di ziar, di ziar Mamadou Ndiaye, ziar Maysa Mbaye ak Ablaye Diop. Xam dama xëy dafa yàpp, dama ndekki, dafa ndekkeegul la.
Waaye kay Abdoulaye Diop kay lu ko neex lay def.
Yi mu def moom jëfu ndekki, jëfu ñàkk ndekki la. Wala jëfu mag mu réew.
Jël ordinateur yi di ko sànni, lu ne nga koy def ci kër gi, loolu lu la ci xiir? Ñu ngi lay ziar, Ndiaye.
Grève rek.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Ndiaye.
Ngi leen di delloo ziar bu baax a baax. Yéen la bett, waaye man bettu moom.
Ah, yëf Youssou Ndour yi, loo ci yàq da nga koy fay de.
Ah mais non, xam nga njóobeen dañoo ami rab.
Ah.
Ku nekk jour ba sa bos di génn. Moom xëy na bosam mardi matin lay bañ. Ay fii xoolal ñu la gën a sakk rek.
Waaye yow kii day, waaye kii dafa neex kay.
Gis nga, gis nga.
Sama kër ni xoola xoola, nee na fii mooy kër ni yaayam la, nee na lu ko neex lay def. Ok.
Ablaye moo lay fekk ngay studio di enregistré, mu fay lampe bi, ne la sama courant nijaay bi daa seer.
Loolu si man.
Ah loolu de bu ko defee du ma benn. Fii nga may fekk may animé, àdduna yëpp toog di déglu, yow it nga fay lampe bi na am émission yàqu courant yi.
Ah moom dafay def loolu.
Dañ ko buñ dañ kii dañ maa fayal sama bor.
Non, dëggantaan moom yàqum courant.
Kii li ma yàq.
Non.
Émission bu kenn dégluwul.
Astafurlah. Te mooy premier auditeur bi nag moom.
Astafurlah.
Mooy premier auditeur bi.
Nuyu naa la bu baax, Ababacar.
Maa la koy delloo.
Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndiaye.
Ñu ngi nuyu waa Sénégal. Ah, ñu dugg ci partenaire yi.
Acca, nañ dem.
Nañu tàmbalee ak Jili CSB. Dama koy faral di wax. Promotion ci la ñu nekk jamono ji, 4 décembre la ñu ko tàmbali woon. Dañuy ànd ak waa Sénégal ci promotion bi ba 31 décembre. Promotion bi nan la? Mooy téléphone Tecno bu ngeen bëgg, bu baax bi te garantie, wóor te wér, dem leen ca Jili CSB, di ngeen ko fa mën a am. Ñi ngi fépp nag ci Ndakaaru. Am na Jili CSB Colobane, am na CSB Techno VIP Shop Parcelles Assainies, mais également Jili CSB mi ngi leen di xaar ci foire de Dakar bi ak promotion bu am doole, cadeau yu neex a neex, réduction ci téléphone portable yi. Loolu la Jili CSB indi. Jili CSB, numéro téléphone am di 77 132 10 10, 77 545 84 60 84 84 wala 33 821 41 25. Di leen gërëm bu baax a baax ñoom waa CSB.
Ana waa Créole?
Ñi ngi fi. Savon créole di saabu boo xamante ne ji kenn dootu ko présenté ci Sénégal, ndax li ñu bëgg ci saabu moo nekk ci créole. Am na créole carotte, miel wala citron. Saabu bu ay lool ci di la tàggale ak ay boutons, acné, pores dilatés, tache noire, peau grasse. C'est un savon unisexe, c'est un savon gommant. Savon créole, 33 822 99 17, 77 516 93 49.
CCPS.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, nga xamante ne ji ay champion lañu ci wàllu sanitaire, matériel tuyauterie, plomberie. Loo ci bëgg, demal ci comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Jamono ji nag ñoo ngi bawal, ndax showroom bu mag la ñu ubbi ca Touba, ñoom waa CCPS. Mi ngi rond point héliport. Doo ko laajte, ndax booy taxawee foofu rek da nga koy gis mu yànji lool, rafet lool. Lu ngeen soxla ci matériel mooy moo ca foofu ca CCPS ngeen ko mën a amee. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci tool, bëgg matériel irrigation, marque yu baax yi, ma nga ca comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Numéro téléphone bi 77 529 48 12, 77 082 31 18.
Diagne Sissa.
C'est ça.
Batterie automobile bu mag, bu baax, bu garantie, bu original bi nga xamante ne ji moo noppal borom oto yi, mooy batterie automobile Sisa, batterie qualité supérieure, original te garantie. Batterie automobile Sisa, Sicap Foire, ci wetu gendarmerie bu Foire bi fa la ñu nekk. Jaaykatu accessoire automobile bu ngeen dem, laaj leen ko batterie automobile Sisa. Numéro téléphone bi mooy 33 867 20 22, 77 236 51 70 wala 78 222 71 71. Batterie automobile Sisa, fu ngeen nekk ci réew mi, bu ngeen wootee di ngeen ci am information wala commande. Lu ngeen ci soxla di ngeen ko mën a am ci numéro téléphone yooyu.
Ndiaye Optique Vision.
Lunette partout et pour tous di xaar askan wi ci ñi ngi ci promotion bi, askan wi di fa ñëw. Ñu leen di wax ne indi nañu arrivage bu bees tàq ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi yépp, ba noppi nag wàññi njëg yi. Ñi ngi tàmbalee réduction 25 % ba ci 50 %, lépp ngir neexal fête fin d'année yi, mais également dugg ci 2024 ak jàmm. Loolu Optique Vision Plus Sénégal bëgg. Di leen wax ne nag ngeen ràññee Optique Vision Plus Sénégal, benn la ci réew mi. Optique Vision Plus Bu leen faale ñi leen di toppandoo wala ñi nga xam ne dañ leen di pirate di ci def naka sudul noonu. Optique Vision Plus Sénégal neex nañu xàmme, bu dee original, garantie, moderne te yomb, ci ñoom la fekk baax. Ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal, seen bàkk mooy lunette partout et pour tous.
Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère.
Ñooñu indil gamme bi ñu naan vite fait. Gamme la boo xamante ne dama koy faral di waxe, période boo toll da nga yaakaar ne ci la ëppee njariñ, ne jamono ji ñu nekkee ci sedd bi nga xamante ne ji nit ñi dañuy soxla crème main, soxla crème pied, soxla ay lipolèvre, soxla li nga xamante ne ji mooy lait de corps, yëpp am na ci gaamu vite fait bi. Mu fekki nag frotté bu efficace bi nga xam ne day baax ci sedd, di baax ci tàngaay. Am na cuuraay bu neex lool, ñu naan ko cuuraay vite fait. Am na mouchoir de poche, am na mouchoir de table, lépp ci gamme bi nga xam ne établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère indi nañu ko, muy gaamu vite fait. Seen numéro téléphone mooy 77 555 11 11.
Fin d'année la ñu nekk, ñëpp daw wuti Infinix.
Infinix moom it ñëw ak xéewal gu neex a neex. Infinix, yaa ngi doon dégg ay Hot 30i, léegi nag indi nañu Hot 40i, indi beneen bu ñu naan Note 30, disponible partout ci Dakar ak ci région yëpp. Téléphone Infinix bu bees bi, boo ko jëndee, Orange da lay may 10 gigas de connexion comme cadeau de bienvenue, mais également mën nga gagner ticket tombola boo xamante mën nga am kon ticket tombola boo xam ne dina la permettre nga gagner soit scooter, ordinateur portable, cuisinier, ay micro-ondes, ay téléphone portable ak yeneen lot. Am na Infinix Smart 7 HD, am na Infinix Smart 8 HD ak ni ma ko waxee sànq, Infinix Hot 40i wala Note 30.
Ay léegi rek ci yoon bi may ñëw, am na ku may woo naa ma man de bëgguma woon dem ca CAN ba, waaye li nga xam ne moom mooy promotion Africa Fly Tour bi tax na sama xel dem CAN.
Mais dafa yomb te neex, dafa garanti te wóor. Mooy yoon bi gaaw, mooy ànd ak Africa Fly Tour dem Côte d'Ivoire seetaani Coupe d'Afrique bi, gunge gaynde. Africa Fly Tour di wax ngay particulier wala ñi nga xam ne ay entreprise lañu bëgg a yóbbu ay nit ñu bari foofu ca Côte d'Ivoire ngeen ñu seetaani, Africa Fly Tour daf leen ko yombalal. Am ngeen pack silver, diamond wala gold. Bu dee 10 jours nga bëgg a def Côte d'Ivoire, 20 jours ba ci 30 jours, demal seeti waa Africa Fly Tour. Ñoo lay yóbbu aller retour, ñoo lay héberger en demi pension, yore la sa transport, may la ticket nga dem seetaani match équipe nationale bu Sénégal, may la également maillot. Africa Fly Tour, seen numéro téléphone 78 652 51 51, 77 027 22 22 wala 33 858 77 52. Africa Fly Tour, avenue Cheikh Anta Diop, immeuble Promo Import, foofu la ñu nekk, ñu ngi jàkkaarloo ak école Manguier 2.
Ñu ah.
Jeex na.
Ñu ngi bëgg ci partenaire bu baax a baax.
Dafa am beneen bu des.
Ki sama xarit la. Ma nga nekk France.
Waaw.
Mais RFM la am ni en direct.
Ci otoom.
Gàpp, waaw, moom la may war nii de ci gàpp. Mu ngi France nii, mais dafa mel ni RFM la ma envoyé nii en direct de.
Waaw, mais bi application bi la yaakaar.
Ah, application bi la am noonu.
Application bi la, waaw.
Encore ñoom fañ nekk noonu, ñoom mën nañ ko fa am.
Ah, man dama ko daan déglu soo mosaan a génn réew mi. Li may génn bëriwul na waaye.
Bari na trop. Li ngay génn bari na de. Yow mii Ndiaye, 3 fan yoo absenté da ngaa génn. Man Ndiaye. Ndiaye, lan da nga am?
Làqoo naa la jumay Masalikul Jinaan.
Ci privé wala yow vi va et vient yi. Matar passe partout. Tey la anniversaire am, ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire.
Ah,
passe partout, waaw.
Ah super, macha Allah.
Fekk naa ngénteem bis mu ne ni moom la judd rek, moom la judd.
Passe man.
Passe mi toog fii.
Waaw.
Tey la anniversaire am.
Comme démb ci man ngénteem tey la judd.
Ngénte passeport yoo fekkee nga.
Bis ni tey ci man.
Yaa bàyyoo, qu'est-ce qu'il qui tu es?
Ah, ci lan?
Ah, parce que ma xam ne moom ak cere maasek laa la nga fekkee nga ngénte.
Man sama papa ma nettali ngénte paas. Ñoom ne ma ñoom bi ñu nekkee xale paas di mag. Ay ci ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire. Ah, lu mu dund doyul.
Partenaire dafa jeex.
Jeex na, jeex na.
Ah.
Amatoo dara.
Waaw, gis nga daan ñambaas palais de l'immobilier.
Jeex non, kooku du ci génn de. Daa kooku mu ngi ci, kooku mooy partenaire bu njëkk bi. Madame Ba.
Vos biens en toute sécurité, loolu la ñu wax de.
Te xam nga dañuy dem ci grand bal.
Waaw.
Te xam nga grand bal dafa nekk événement boo xam ne man dama ci yëg sama bopp. Genre ay ñoom madame Ba yeeg yooyu, dama leen wax awma lu ma sol, awma dàll ak yooyu.
Dégg nga, dégg nga.
Ñoom dañuy participer.
Ci grand bal.
Lu ne laa ci am. Grand bal.
Yow Grand bal bi wax na balaa mu ñëw di nga tekki.
Youssou, grand bal moom man moom mënu maa fay.
Bi yoon fan la?
Bi yoon premier janvier dañ koy yóbbu fi nga xam moom mooy le soirée des VIP. La soirée des VIP mooy am ci place du souvenir. Le 6 ñu yóbbu Esplanade Grand Théâtre, mooy grand bal bi.
Bu dul arena rek baax na.
Waaw.
Arena daal la xam dootuma fa dellu.
Ndiaye, grand bal daf may metti nag trop.
Arena moom na ko.
bi waaj a ñëw Ci ak Babacar Fall. Seen image yi yàgg yi dañ koy indiwaat. Booy noo def ñu indiwaat ko. Tem nga ni maa sooxee booy ñu may sa may mii wóoluma ko. Sa grand bal, Ndiaye ak Babacar Fall dinañ ñëwaat.
Dañuy baal.
Seen pecc yi, mais grand bal bu njëkk.
Non, Fall moom pecc kat. Fall moom fa na ne bu nekkutoon kii taskatu xabaar kii lay dem bokk bale bale Sorano. Fall daa bëgg baal.
Yow lu xalaas bu njëkk bi wax fait multi service.
Kii day aba. Lii nag mooy xalaas. Waaw. Booy bi daal multiservice la yor. Di ca góorgóorlu def ay transfert d'argent.
Ñu koy tegi dil, di ko tegi dil, di ko tegi dil, ba mu am problème mu 2 millions et quelques.
Laa ilaaha illallaah.
Ci ñi koy sàcc sax am na ci koo xamante ne moom jàpp na ne ñoo dëkk, ndax day tëj néegam bàyyi fa xaalis, bu ñëwee fekk ñu tijji néeg ba jël xaalis ba du xam kan la. Booleeg nag transaction yi muy def ci multiservice bi, gars yi ñëw di ko nax, maanaam mi ngi gàbbu toll ci 2 millions ak lu teg. Déglul waa ji.
Benn ndaw laa boo xam ne dama nekk di liggéey. Mën naa ne liggéeyu jàmbur laa yor, te liggéey bi liggéeyu transfert d'argent la. Ma commencé ko avant Tabaski ba tey, mais depuis boobu ba tey dama cee subir ay cas yu bëri. Cas yi nag mooy ay transfert d'argent yoo xam ne yenn ay arnaque la, yenn erreur de transaction la, yenn ñi tamit mu nekk ay vol yoo xam ne daf ma dal ci sama nekk. Arnaque yi moom yàggoon na ma dal, dal na ma ñaari yoon yoo, mais bi ma ko dégloo xalaas laay soo ko comprendre que ni noonu la demee. Mooy comme kaaw ñu ñi ñëw di def dépôt ci seen compte, andaale benn billet bu xotteeku bi. Xalaas laa ko mosee woon dégg sax, si laay soo ko comprendre cas bi. Après ñoom bu ñu ñëwaatee dañ naan laan maa la joxoon billet bu xotteeku bi, dépôt laa bëgg waroon def, nga defal ma retrait. Comme ça double bi nga leen waroon, bi nga leen defaloon dépôt, double boobu nga leen di defalaat dépôt. Wala ngay perte deux fois. Dal na ma ñaari yoon, benn bi 60 000 la, benn bi 80 000. Ay erreur de transaction yi moom doo sax comprendre, parce que booy xool doo mën a xam exactement kan la, parce que place ma yor dafa placé, en plus ñi nii di dugg dafa bëri trop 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 trop, doo mën a xam exactement ñaata la. Cas bi ma dal nag ci sama nekk, mën naa ne dafa am ku yoroon sama doublure caabi nekk, parce que kër location laa dëkk. Saa yu ma wàccee damay dugal sama xaalis sama armoire tëj, su ma génnee doxi samay course, ci la nit ki di jaar sama ginnaaw dugg ci néeg bi, daan ma jël ay 50 000, ay 100 000. Man saa yu ma ñëwee, su ma xëyee di liggéey, damay liggéey ba ci digg bi, su ma xoolee xaalis bi manqué, ma yaakaar ni man maay def ay erreur de transaction tamit. Ndekete mi ngi doon jël par 50, par 100, par 50, par 100. Bi ma demee ba commencé bàyyi loolu xel, ma changé cellule néeg bi, ci laa gis ne loolu amatul. Ci loolu sax déposé woon naa ci plainte bi, amul woon suite, mujjuwul woon fenn. Voilà, ma nekk ko xam ne nag depuis ma commencé liggéey ba tey, lu ma am damay dugalaat xaalis bi. Affaire bi demoon na ba toll 2 millions yoo xam ne daf ma ay xaalis bu ma war a fayaat la. Saa yu ma fayee ko dugalaat ko ci location di ma xaar. Demoon naa ba sama mag bu jigéen moo ma defaloon prêt 300 000, ma wàññi ko. Mais xalaatal may fayeeku di fay location sama néeg ak sama néegu yaay, di fay prêt bi 36 400 yi. Après daanaka du ma desee ci dara. Le peu bi may desee dama koy dugalaat ci xaalis bi may liggéey. 2 millions yooyu may wàññi, di wàññi, di wàññi, di wàññi ba mu toll si jamono jii nii 1 million 400. Mais dama toll foo xam ne attanatuma ko, attanatuma ko en fait. Dama sonal trop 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 ci benn jeune boo xam ne toll na si liggéey, toll na si teral ay waajuram, mais ba tey gisul boppam. Ay bor rek lay dëkk di fay, ay bor lay dëkk ci fay. Te dama ci sonn carrément, dama sonn carrément. Te li ma nekk di dund nag, peut-être ñii dinañ comprendre, ñeneen ñi duñ comprendre, mais dafa metti si man trop, dafa metti si man trop. Man yi ma gën a sonal sax mooy vol yi ma nga xam ne daf ma doon dal sama nekk. Avant ma comprendre, fekk nit ki mën naa ne yegg na ma fu ma Yàlla sax yeggul. Li ma teg comprendre ma ko. Te nag su ma sañoon ñun ñi jàppale ma ci li ma nekk di dund nii bu baax a baax a baax.
Mi ngi noonu de, coono boobu la.
Sàcc dëkkandoo moom moo gën a yées, mooy ba ci jiitu.
Comme heure bi daa toll fii, ñu enchaîné.
Nan dem.
Ma jox la beneen.
Waaw.
Balaa auditeurs yi naan émission bi daa gàtt.
Bob Dylan ñëw na.
Kookan la?
Bob Dylan.
Moo ciy kan?
Xale bi nekk.
Waa kii du Aïssata?
Déedéet.
Kalas.
Salamata, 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 Salamata Ousmane.
Ousmane kii.
Diallo.
Salamata Ousmane Diallo.
Diallo, waaw.
Moo jël meilleur xaw ma lan ci livre, xaw ma lan ak lan ak lan. Moom mi day jël ay raay rek. Kii ku am ñaan la, am na gàllaaj, raay yëpp yu ñu teg ci Afrique ci wàllu yooyu moo koy jël. Doomu yëmbal la.
Doomu yëmbal.
Ñii ñi ci mënta wax ñu ngi nekk ci biir waxkat yi, bokk ñu ci dàq wax. Xoola kii muy femme, lu ñu teg raaya ci Afrique bu jël ko ñëw indi ko.
Yow waay, déet waay.
Dama koy catu waay, nañ dem xalaas gi topp lu mu wax.
Kii carte d'identité frère am dafa réer. Am ku ko for, commettre ci benn bêtise.
Ay.
Ba police ñëw.
Si carte d'identité bi.
Waaw, déglu.
Fan yi passé yëpp damay déglu ci xalaat ñuy wax ci affaire sàcc moto yeeg, affaire triant yeeg. Donc mu amoon benn xalaat boo xam ne sama frère la dal. Ci nu mu ko dalee mooy si biir semaine bi passé dama wàcc toog noonu sama néeg, juste sama tante bi ñëw di seet sama frère bi.
Ma ne ko ah, nekk fii de, dafa génn. Si laa dégg muy wax ak sama papa. Donc si laa génn ci néeg bi, ma gis ay presque ay copains yu bëri, ay cinq six personnes ñu taxaw, ñu laajte sama frère bi. Si laa ne sama tante bi lu xew, ñu ne ah, nee nañ dañoo for carte d'identité sama frère bi, te bañ ko foree dañoo gis ne dañoo sàcc benn moto, te moto bu ñu sàcc, waa ji ko sàcc dafa joxe carte d'identité am. Ma ne ah, mu ne waaw, ma leen ma xool carte d'identité bi, ci doon sama carte d'identité frère bi. Donc te sama frère bi dafa waddal pièce am depuis samedi, dafa ko waddal Kër Massar la ko waddalee. Léegi moom tamit doon xaar dem ay lundi wala mardi yow mu dem def certificat de perte. Si la am benn waay boo xam ne dafa ñëw sàcc moto. Si nu mu ko sàccee mooy dafa gis benn booy, mu jël booy bi fay jox ko 50 000 ak carte d'identité bi, mooy sama carte d'identité frère bi. Xam naa waa ji nga xam ne moom moo sàcc moto bi dafa for carte d'identité bi, daf ko for. Léegi nag borom moto bi moom nekk na booy boo xam ne tamit nu ñu ko waxee muusul na, parce que waa dafa ñëw ne ko dama bëgg nga yóbbu ma fenn, ma am benn xar bu ma jëlee, xar benn xar bu ma jëli. Léegi borom moto bi yóbbu ko, mu ne léegi ne borom moto bi dama la jox pièce bi, dama la jox sama carte d'identité ak 50 000, dama la jox pièce bi ak 50 000, nga xaar ma fi, maa ngi ñëw, dama jël benn xar. Si la waa ji dem. Léegi nag problème bi mooy sama frère bi, carte d'identité bi nga xam ne waa ji sàcc moto bi moom la jox borom moto bi yóbbu moto bi, sama pièce frère la, daf ko pertoon depuis samedi. Léegi ci lundi bi si la gars yi ñëw suñu kër di laaj sama frère bi. Sama frère bi ne ah, man sama pièce dama ko perte depuis samedi. Gars yi ñoom dañoo bëggoon dem porter plainte, mais si ñoom am na koo xam ne xam na sama frère bi, moo tax ñu leen avant ngeen dem di porter plainte nañ dem kër ga, seen kër ba pare ñu laajte ko. Évidemment sama frère bi ne leen dama perte sama pièce. Léegi ma ne leen na parce que cas bi toll nañ fii, kañ bàyyi ma woo sama benn xarit boo xam ne policier la, ñu dem fa. Su ma ko woowee bu nekkee mooy fa, ñu dem ñu régler cas bi foofu noonu balaa ay porter plainte yëpp di ciy am. Ah, ñu dem ànd ñu ñëpp ñu dem police. Ba ñu demee police, ma expliqué ko sama copain, mu ne ma léegi dañuy ñëw ci enquêteur bi mu déglu leen. Ba ñëwee ci enquêteur bi mu ne ana borom moto bi, ñu ne ko mooy nii. Ana booy bi, ñu ne mooy nii. Ana sa frère bi, mu ne ñoo ngi nii, ñu taxaw ñu ñëpp. Mu ne borom moto bi nu mu demee, borom moto bi expliqué cas bi nu mu demee, dafa jël moto bi jox ko benn booy, booy bi dem jël moto bi dem jox ay copains yi ñu yóbbu ko. Ci niñ ko yóbbee mooy dañoo ñëw nax ko, jox ko 50 000 ak ay ak pièce, na ko xaar ñoo ngi ñëw, mu jox leen moto yi, gars yi dem. Ñu ne ana benn pièce bi, sama frère bi ne leen maa ngi nii. Ñu mu demee ñu ne leen sama pièce dafa wadd depuis samedi, mais dama doon xaar pour déposer ko def certificat de perte. Donc dafa amoon lu ma doon expliquer mooy lu ndaw, mooy gars yi képp ki nga xam ne da nga perte say pièces, say papier, say pièces ak lu mënti doon, gaawal nga dem police déclarer ko. Na parce que tey bu meurtre amee woon wala bi tamit leneen mënoon naa xew lu gën a garaaw, boobaa enquête, boobaa dañuy ñëw ci enquête bi te boobaa day gën a garaaw. Donc ma gisoon ne loolu jar na nit ñi bàyyi ci xel. Bu tombee samedi wala dimanche, demal police ba mu xam ne yow mii ñëwoon nga fi, na parce que diggante bi même ci journée bi mën nga am benn cas te doo xam. Problème bi mooy que gaan bi jël moto bi jox ko booy bi, financement yéene la doon def, mais booy bu mu ko jox, booy bi mënul liir, mënul jàng, jàngul, liirul te mënul liir. Boo xoolee na parce que enquêteur bi doo ko ne yow mën nga jàng, mënu noonoo. Enquêteur bi ne ko mën nga liir, mënu ko noonoo. Ba pare booy bi teg ci dafa dër. Booy bi bu waxee balaa muy pare mën ngaa dem Fatick ba ñëw. Donc loolu laa amoon lu ma doon jàll daal pour nit ñi tamit bàyyi ci xel.
Wax na ñaar yu am solo. Mooy ku sa pièce réer lu mu mën di doon, lu mu xat-xat demal nga déclarer.
Demal. Ou certificat de perte.
Téye ko. Beneen bi ci topp mooy ñi nga xamante ne ji ñoom la Yàlla teg ñuy lijjanti wàllu yoon, nañuy sóor ne du ñëpp la seen wax yomb. Dégg nga ne na booy bi dafa dër.
Dafa dër, waaw.
Am na ci ñoo xamante ne ji bu ñu xasoo ba jàkkaarloo ak homme de tenue wala juge wala avocat dañuy jaxasoo.
Dañuy tiit.
Bon, xëy na ñoom nag ci niñ leen formé bokk na ci ñuy bàyyi xel yu mel noonu. Mais ñu leen gën di bàyyi xel daal, ndax nit dina jaaxle ba dugal boppam. Nit dina ragal ba dugal boppam, mais nit dina jaaxle ba dugal boppam.
Comme daal ku si koy réer na nga dem déclarer.
Kii nag Jaañ, moom le 10 janvier la war a takk jabar.
10 janvier 2024.
Waaw, ci la war a jël soxna.
Loolu soreetul dara.
Soriwul.
Waaw.
Carreleur la di daan dooleem. Lu mu am dénk ko benn jigéenam bu nekk marché boo xam ne commerçante la. Di dajale, nekk ci projet de mariage bi, di dajale, di dajale, di dajale ba am 4 millions.
Waaw, jàmbaar.
Ah, jàmbaar.
Moom moo mën.
Billaay, dem jëli 4 millions yi pour finaliser projet de mariage.
Projet de mariage loolu kañ la nekk projet mariage? Mais Ndiaye, projet da ngay investir ci loo xam ne dina am leneen lu mu génne. Mariage da la mën a génne loolu.
Njaboot gu baax te barkeel.
Ayca ñu dem.
Investissement gënul loolu.
Jabar tam baax na de, Aba.
Maa ngi jégalu.
Takk jabar moo gën dat fi fay rek.
Maa juum ci communication bi, maa juum de, bul insister.
Dem ci femme bi. Récupérer 4 millions yi, ñu agressé ko, nangu ko.
Ah.
Fetal lañ ko génne.
Mais expliquer nañ ñi doon agressé ne leen lii dama ko dajale projet de mariage, dama bëgg am soxna ak yooyu.
Déglu ko.
Doy waar moo ma dal démb si guddi, parce que dama war a jël soxna normalement le 10 janvier à Kees. Léegi ma am xaalis bu ma doon dajale, parce que ab carreleur la, am xaalis bu ma doon dajale denc ko sama benn jigéen commerçante. Léegi démb si guddi ay 20 heures laa dem pour dagi jël xaalis boobu sama jigéen boobu, ñëw xaalis muy toll 4 millions, dem di récupérer xaalis boobu si jigéen sama jigéen boobu, indi ko pour mun a ñëw waajal sama mariage bi nga xam ne le 10 janvier la waroon doon. Jàpp nañ date bi yëpp. Léegi dama dem jël xaalis bi pour ñëw programme préparer bagage yi ma war a génne pour ay mariage yi demee noonu laa war a def. Léegi ma jël xaalis bi ñëw jël benn taxi bi may jël ginnaaw si université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, mu may indi Ouest Foire côté Taliwaali bi. Boo duggee noonu si biir station Shell bi, foofu laay wàcc, foofu laa wàcc. Léegi ma war a dem sama benn kër mag wu nekk foofu, am lu ma war a waxtaan ak moom. Léegi ma wàcc ci taxi bi, parce que taximan bi ne noonu du mun du dugg si côté koñ boobu quoi, dafa bu duggee du am fu muy génn. Noonu laa wàccee noonu, ma dugg si rukk boobu génn. Balaa may kii ma tasee quatre personnes, kenn ki guddeewul ay 20 heures et quelque, kenn ki yor paak, kenn ki yor xaw ma fetel bu pistolet la yor. Mu ñu agressé ma, këf sama jël sama sac bi nga xam ne foofu laa dugal xaalis bi, sac bi ma bot, sac bi foofu laa dugal sama xaalis bi. Ñu nangu sac bi. Sac bi li ci nekk mooy xaalis moo fi nekk 4 millions ak sama benn téléphone Samsung ak sama benn marteau bu may liggéey ak jama machine bu ñu dagg karo. Noonu moo nekk ci sac bi ak mètre. Ñu nangu sama sac bi yóbbu ko ak xaalis bi yëpp. Te loolu doon na loo xamante ni li ma touché la, parce que am na loo xamante ne góor xaju ci. Joxe naa samay cadeau ba pare, ñëpp toog di xaar jour boobu. Ñu defee ma ni xawma lan laa war a wax, xawma lan laa war a wax. Munuma mun sama bu nii fu ma toll ni mënuma wax ak kenn nii ak nii ak nii ak nii la mën a demee. Waaw, ñi ko def daal, ah, maa ngi am yaakaar ci yéen, parce que yéen nga xam ne yal na réew mi dépp di leen déglu. Peut-être su ma ko waxee fii, ah, ñi def ñaati fa bu fekkee dégg nañ samay cadeau, ah, xanaa dinañ mën a dawal yërmande, ñu bañ a tas sama yaakaar ak yaakaar ñeneen, parce que awma fu ma ko mën a jëlee. Suñu ay ouvrier lañ te ñëpp xam nañ ne ouvrage dafa métti, dañuy takkale am dajale am dajale. Parce que boo dee jamono bi Sénégal toll, boo demee ba laal sa loxo doom jàmbur moom, il faut nga waajal sa bopp. Loolu moo ma ki dugal ma dajale li ma dajale. Li ma ci jublu woon mooy tey damaa war a xëy dem jënd lal ak armoire yi demee noonu pour préparer ak soxna si war ñu war koo jox yóbbu ay premier cadeau yu demee noonu. Loolu moo ma ci dugal. Léegi démb si guddi ñu agressé ma, nangu sama xaalis bi yëpp, nangu sama xaalis bi yëpp, nangu sama xaalis bi yëpp, bàyyi ñu fa dara. Jaaxle na, jaxasoo na, te xawma fan laa ko mën a waxee, xawma ku ma ci mën a jàppale, xawma ku ma ci mën a dimbale ba loolu ma sum mu bañ a yàqu. Waaw, maa ngi tàllal sama loxo ñëpp, képp ku ma mën a dimbale ci loolu ñu jàppale ma date boobu mu bañ koo weesu, parce que jaaxle moo ma tax a wax fii. Bu ma jaaxlewul du ma wax fii, damay noppi, parce que am na yoo xamante góor moomu ko mooy loolu. Mais affaire bi doy na waar, doy na waar boo xamante ne man mënuma comprendre, mënuma imaginer nii ndax li façon yi am na ci réew mi, façon bi ndax am na ci réew mi. Affaire bi mënuma ko wax suba ba lay may tëdd fu ma tëdd, mënuma jóg sax def dara. Jaaxle moo ma tax jóg fii pour wax sama li ma sama métit bi fii. Yéen waa Xalaas, yaakaar naa Yàlla, yaakaar yonent bi, yaakaar leen.
Xalaas.
Mariage ba moom dañ koy fomm moom.
Beneen bi ci topp mooy li ngay takkee soxna ak li ngay ngéntee sa doom, bul nangu nit jox la ko.
Lii xaalisam la, da ko dajale.
Waaw, mais xam nga dafa ñëw pour ñu dimbale ko.
Ah, d'accord.
Xëy na nag fii moom ku mën dañ laa dimbale.
Waaw, dëgg la.
Mais ñaar yooyu moom na ci góor ak góor góorgóorlu.
C'est pour nga indépendant.
Li ngay takkee sa soxna Ak li ngay ngéntee sa doom.
am sa kàddu. Nga responsable.
Ko war a gérer sa bopp.
Voilà, mu tuutee mu bëri.
Def ko rek.
Góor ak góor na ci góorgóorlu ba bugg ko mbindeef defal.
Wallaay, dëgg la.
Mën ngaa leb nag boo paree fayee ko. Boo paree fay, mais loolu moom dafay loo xam ne c'est tellement significatif.
Ah, farata la de.
Léegi nga dégg xale di tëbaka daal, ñu ne ko maa la ngénte.
Waaw, wallaay, dëgg la.
Maa la ngénte.
Wala ngénte de moom musiba la.
Ngay génn ci
Jabar ji ba muy ñëw bu du toon mën a du ñëw.
Laa xawla laa xawta.
La.
Loolu ay xas la yu fort.
Li ma ci metti mooy ndeysaan ki muy bëgganteel, xam nga Sénégal daa bindoon noo xam ne léegi ñu commencé gaafal xale bu jigéen bi.
Déedéet, waaye nan ko kii, nan ko muñal rek. Tey air ñàgg dafa laxasaayu tey. Muuru la may air ñàgg tey dafa muuru. Comme
Nañ dem ci information yi, xaar émission bu mag bi. Ayca. Ablaye.
Émission Émission mag bi mu tudd.
Ablaye.
Mën ngaa coupé.
Yëngal.
Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, savon créole, CSB mi ci téléphone portable techno yi.